Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Yeew leen dellu si waat comme ni ñu koy defee chaque matin. Gërëm équipe yi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon ca subaak léegi. Faty Dieng moo leen yee ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci li nga xam ne ni moo di info du matin. Ñu décortiquer, expliquer, yaatal, débattre et voilà, ça vous a permis de mieux comprendre l'actualité de ce jour. Bis bi tey tombé na ak jeudi 18 mars 2021. Ñu fas yéene àndandoo ak yéen ba ca kanam. Ñun ñëpp a ngi fi pour gunge leen. Bu ca kanamee daañu dellu si waat ci li nga xamee ni moo jëm ci journée de la femme, ànd ci ak Jumbo. C'est vrai qu'on n'a pas eu le temps de développer tout ce qu'on a voulu développer ci période journée de la femme bi ak coow yeeg yi fi amoon, mais bon, on va se rattraper pour gën a sargal jigéen ñi ak yenn ci ay ñenn ci ay jigéen ñoo xamee ni tase woon nañu ak ñoom. Dinañu dem seeti benn jàmbaar boo xamante ni Bijou moo ñu koy présenter. Ce sera pour tout à l'heure. Je sais pas si tu as ton micro ou pas. Oui, tu as ton micro. Bonjour Bijou si. Donc on va continuer de célébrer cette journée de la femme tout à l'heure avec toi ak Jumbo mi ñuy àndal.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, suñu célébration journée de la femme bi cat def si dugg ren, mais du tere ñu sargal jigéen yoo xamante ne ay jigéenu jàmbaar lañ. Leadership féminin moo nekkoon thème bi ci 28 mars bi passé. Moom lañ leen nar a woon ak jigéen joo xamante ne moom mooy unique vendeuse bu Jumbo fii nii ci Dakar. Ñu wan leen journée am, naka la koy démarrer, naka la koy doxalee ba journée bi jeex. Et puis wan leen aussi benn client Jumbo boo xamante ne dafa am entière confiance ci produit yi ñu utiliser. Ci kanam lay doon ci biir Yeewu Leen, su ko defee ngeen gën a miinanteeg produit bi ñuy utiliser ak aussi naka la ko jigéen ñi di liggéeyee foofu ci Jumbo.
Voilà, et puis ki dàq toggee Jumbo mu ngi ci plateau bi, kookoy chef Sophie. Temps yi nag dafa yëg succès, yokk loxoom. Sophia traiteur baa ngi mel ni tuleeg màlle, waaye commande musul am ba Sophie am ci xaalis yónnee ma àllarba. Yàlla baax na. De toute façon dinaa defanteeg moom. Sophie, maa ngi lay nuyu. Dañuy continuer di nga pello yàgg Bijou ca kanam, parce que yow moom vraiment yàgg jigéen ñi bëgg bëgg lu baax yëpp, Jumbo mooy seen meilleur partenaire de cuisine.
Effectivement Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, jigéen ñu bëgg ñu lu baax yëpp, seen waañ nag Jumbo nga cay fekk ak mayonnaise Bama. Comme ni ñu ko defee nag, du premier lañ ko commencé woon rek, fii ak mois de mars bi di jeex, dañuy continuer rek di sargal rek jigéenu Sénégal ak jigéenu àddina, di toggee nag li nga xamante ne mooy Jumbo. Tey nag Baye, comme ni nga ko gisee, andi naa nag ay triangle gourmand yoo xam ne ci kanam dinaa leen woon naka la ñu koy defaree. Soxla nañu rek li nga xam ne mooy concombre, am nañu salade rouge, tomate, am nañu gruyère, am nañu pain arabe, am nañu carotte, tuuti viande, am nañu tamit nag oignon ak nen. Ci kanam tuuti nag ñu wan leen li nga xamante ne moom la ñuy defaree li nga xam ne nag mooy plat du jour bi. Waa Jumbo nag andil ñu rek Jumbo tout en un, Jumbo tablette ak li nga xamante ne mooy Jumbo tout en un tomate mayonnaise Bama bi nga xamante ne ni bàyyi booy def grillade moo ci gën, ngay def sa ginaar wala sa méchoui moo ci gën. Ci kanam tuuti nag bu ñu dellu si waatee rek ñu faram fàccee ko, wan leen li nga xamante ne nan noonu lañ ko nar a defaree tey, Baye Cheikh, ci plateau bi.
Ak a ngéwéle musóor bi da nga ko assorti ak couleur Jumbo.
Gis nga tagal bi presque mu jëm gauche wala droite.
Yow dama ragal désormais boo ñibbee kër ga, sawaay Grand Ndiaye di la woowee Sophie Jumbo.
Man butiku Diallo lañ may woowee fi mu ne.
Yaa raw butiku Diallo, yow ko yaay butiku Jaata. À tout à l'heure.
Bye, merci Baye Cheikh.
Ci li nga ñuy toggal ak Jumbo mi ñu àndal. Coro tey dafay am invité, man xaw ma fan la leen jëlee. Xam ngeen ni actuellement série dafa xew, y a tellement de production yu jëm ci loolu, sitcom, ay feuilleton yu neex yoo xamante ni Mborodi wala Marodi lañ ci seetlu bu baax. Dinañu am ay invité ci kanam. Coro, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay El Hadj, nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ak ñu ñuy seetaan. C'est un plaisir de vous retrouver comme tous les matins. Effectivement, tey dinañu dellu fi nga xamante ne moom moo di Marodi. Yaakaar naa ni léegi seen tour quand même booy na ci nopp sénégalais yi, ndax production yu am solo yu mag yoo xamante ni tout le monde a envie de non seulement de regarder mais de découvrir également, moom la ñuy proposer tout le temps. Du coup ak émission téléfilm bu bees bu ñu tuddee Impact war a commencer ci Télévision Futurs Médias, dinañu dalal Momo Silla, il est acteur, ñëpp xàmmee nañ ko léegi. Jessica également, ñoom ñi ngi ci série bu bees boobule. Dinañ leen dalal ci kanam tuuti pour en parler.
Voilà, donc c'est tout nouveau et vous verrez ça ci Télévision Futurs Médias. On recevra deux acteurs yu bokk ci série boobu ngeen di waaj seetaan ak Mborodi. Ce sera pour tout à l'heure et puis on fera le point fileeg ci kanam tuuti ak Coro ba tey ci évolution Covid bi fii ci.
Voilà, on a été coupé. Technicien bi moo ma raccroché au nez. Non, un petit couac, un petit problème technique. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Donc ñu ngi tolloon ci nuyoo. Bijou wax na, Coro wax na, Sophie wax na, nekk man yi may wax yëpp déggu leen ma. Donc ils ont réglé le problème. Voilà, problème résolu. Donc je disais, dinañ leen defal point wu tey bi dans quelques minutes, xool évolution au Covid 19 bi fii ci Sénégal. Polémique baa ngi wéy di wër ci àddina ci vaccin bi nga xamee ni pays européens yu bëri dañoo suspendre ñàkku gi. Ñii ne décision politique, ñii ne médicale. De toute façon, Sénégal ñu ngi wéy di ñàkk nit ñi ci vaccin boobule. Donc on va sensibiliser et on continue de sensibiliser parce que wolof wax na ko, ñaaxee du doy. Dinañu wéy donc di leen ñaax. Dinañu leen defal point bi bu nu ko jëlee ci kanam tuuti te ministère de la Santé et de l'Action sociale. Le temps El Hadj Mbaye Garmi di ñu fekk si moom it ci plateau bi nga xam ne alxames bu jot moo ñuy magal. Oustaz Assane mu ngi fi. Ñu ngi dugg nag ci weer wuy jiitu weeru koor, ñu tuddee ko weeru Chaban. Weer la nag bu bëri ay ngëneel. Voilà, dinañ ci waxtaan diggante woor kook yiñ ci war a def yëpp. Am na yu am solo yoo xam ne ni Assane dinañu ko fàttali ca kanam tuuti. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, ziar la, ndokkeel la.
Jërëjëf Baye Cheikh, yow itam ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, di la ndokkeel, di ziar bu baax Bijou Ndiaye, di leen nuyu yéen ñaar.
Kii nee na santatul Ndiaye, da leen koy woowee Bijou si.
Bijou si.
Doyewul dara Ndiaye.
Bonjour papa.
Jaayul dara, nee na si rek. Si vraiment vous ne l'appelez pas si, et si vraiment déggul si, elle risque vraiment de xuloo ak yow quoi. Donc elle n'est plus Bijou Ndiaye, elle est Bijou si.
Merci Pape, li am nga ci 10 000.
Si si, am naa, xam naa loolu si.
Waaw, kon baax na. Kon ma nuyu la yow it, ndokkeel la, nuyu Bijou si, nuyu leen yéen ñaar. Ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, defal leen xewal ak sutura. Ziar bu baax Alaaji Modou Mbaye Garmi mi ngi waaj a ñëw te ñëwagul. Ziar Sophie.
Ak Sophie mi taxawee Bul fàtte Alaaji Malick.
Sophie mi taxaw na le, borom jimbo. Ah, Alaaji Malick.
Ak madame Guissé.
Ñëpp rek.
Kon mab ca ginnaaw.
Waaw.
Yow bu la neexee sax nuyul Pierre ak Sané.
Danga ma tarak.
Dalaa tarak kay fi mu nekk nii.
Kii ngi yëngal tànk
Man damay nuyoo pareegu ma.
Ah, pareego, d'accord.
Damay nuyoo pareegu ma. sañ naa jiital ku ne mu jël ku ne.
Yow nag kii ay yëfu pànk dëgg lay def.
Wala.
Waaw, demal demal.
Waaw, ziar bu baax téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak kilifa diine yi ak réew mi, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Comme ni ñu ko waxee, dañuy waxtaane tey Chaban, ndax ku ne xam na ne l'islam weer bu nekk booy xool pratiquement am na si la nga xamante ni wala yenn si weer yi bokk, am na si ya nga xamante ni dañu am ay particularité, maanaam ay jagle. Weer bi ñu nekk nag di weeru Chaban dafa nekk weer ba nga xamante ni dafa bokk si weer yooyu, ndax li si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxawee si jaamu Yàlla ak ndénkaane yi nga xamante ni def na ko si. Te ku ne xam na ne bu Chaban jàllee rek weeru koor mooy daal dee dugg, muy shahru Ramadan al mubarak. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu may ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko, mu ànd ak jàmm, ñu woore ko si jàmm, si bismillahi rahmaani rahim, jeexaloo ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Incha Allah.
Si kanam tuuti incha Allah, comme ni nga ko waxee, danañ si ñëw. Ziar bu baax Serigne Mbacke Ndiaye ak waa këram yëpp, fa tabarakallahu macha Allah. Bàyyi.
Suñu famille.
Ak mën a defante moom, nuyu na waa kër Serigne ba tey tuddul Corombaar Ndiaye, waaye Yàlla baax na.
Ah, yow si suba.
Suñu famille.
Yàlla baax na. Ah, yow kat famille bi moom moo ko yow it yaag ñoom bee faa ko toog ko bokk. Lu leer laa la wax.
Man ñëw Suba teel di nuyoo lu ne ñu yu ne xew fi te yow yaa ngi toog fekkee lépp.
Ah, man de mag la ma léegi.
Te ñàkk waxam boobu mooy sa arrangement. Ndax xam nga ni dëgg rek laa la.
Man mag la ma léegi. En tout cas Assane nuyoo na te nuyuwul ba tey Corombaar Ndiaye. Bon, c'est pas grave. Dinañu waxtaan kon comme ni ko Assane waxee ca kanam tuuti.
Coow nuyu naa la.
Expliquer leen njëriñu weer bi ñu nekk di weeru Chaban. El Hadj Man Mbaye Garmi la ñuy installé noonu. Exidex itam mu ngi doo ko yegg si. Nous, on prend le temps d'être en retard, hein. Ça c'est bien. Donc Ex va nous rejoindre dans quelques minutes moom it ci plateau bi. Ma fàttaliwaat leen ni El Hadj Man Mbaye Garmi moo ñuy magal alxames bu jot ci jotaay bile. Xam ngeen ni ñu ngi wàcc sargal bu mag bi nga xamee ni bi ñu ko nasee ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Yi xewoon a tax sax ñu tegoon ko ci suuf, waaye xam naa ni programme beeg na muy tëddee dinañ ci ñëw. Waaye El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. Mbaa fi nga toogee baax na?
Waaw, ni ma toogee baax na, bàyyi si.
Si si gàtt.
Il est bien.
Moom kay toogu yi xaw ma fu ñu ko jëlee.
Si non, pourtant si Pape kii na de.
Nooy na.
Nooy na.
Waaw, normal na. C'est que xam nga Tooju dafa baax.
Wallaay, tooju dafa baax.
Tonton Karim, da ngaa tëdd nag waaw. Parce que wéerukaay bi wàccee nga ko.
Mag la aussi.
Teg affaire bi ba mu tolloog bëre rek nga allongé wu.
Mag la, mag la, mag la. Mag la mbay, wallaay.
Buñ la xëyee tey ñu mbay.
Ah, ñoom de xam na ne xam nañ ma.
Waa dëgg la de.
Moo tax ñoom du ñu xam lu leen di dal. Xale yi du ñu respecté mag ñi, moo tax du ñu xam lu leen di dal.
Waaw Baye Cheikh, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mbaye.
Sama jarbaat yu baax yi nga xam ne macha Allah, su ma leen gisee damay géey, damay kontaan.
Wallaay.
Yal na Yàlla sàmm leen te Sutura te jàmmal leen.
Amin. Amin Mbaye, amin Mbaye.
Ndokkal tam Oustaz Assane bu baax a baax.
Kaa delloo.
Le revenant.
Joxewaat sunu njaal ci sunu soppe bi nga xam ne moom la àddina yépp ñàkk.
Wallaay.
Di Coon Sekk mu baax.
Coon Seck, wallaay.
Yàlla nag ak ay mbiram, Baye Cheikh. Mooy seet lu ko neex mu def ko. Te moom ay waxam sant ko rek moo war. Ak gërëm ko. Ndax tubaarkàlla léeg-léeg mu jëf benn jëf. Fekk na ci kim ko jëfal sax loola ko noppal. Kon moom daal dëgg-dëgg yàlla na ko Yàlla yëgal ci àjjana yu kawe.
Amin Mbaye, amin Mbaye.
Ñi fi des tamit Yàlla barke leen.
Amin Mbaye, amin, amin.
Dañu fàtt nag Alaaji Lamin Naar Sekk. Sama jarbaat boobu nga xam ne nii léeg-léeg bu ñu demee ca Paris, daf ñuy toppatoo, dinu jàpp, dinu jàppale. Xam ne nag noo ko jur. Moom tam ñu ngi ko jox njaalam bu baax a baax. Ñu ngi ko joxe waali sunu doom. Di wax ne daal Baye Cheikh, baax rek moo am njariñ.
Ah, lu dul baax baax ko gën.
Loo gis ci nekk rek lay mujj.
Wallaay Mbaye, wallaay.
Mot de la fin. Askor da koy jàpp. Mooy nettali. Lu xew su mbër dee bëree, altine lay bëreel Baye Cheikh. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu altine lañ koy waxtaan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu dafa jar a bàyyi xel.
Bu daanee dimanche mbaa ñu daan ko dimanche, altine lañ koy tàmbalee waxtaan moos.
Bu ko daanee tam altine lañ koy waxtaan.
Wallaay Mbaye.
Moo tax léeg-léeg nit bëre ba naaw. Nga ne lu xew nekk mais nekk altine lay bëreel, nettali ba lay xaar.
Wallaay Mbaye.
Kon Yàlla Yàlla def jàmm Baye Cheikh.
Allahumma amin. Jërëjëf Mbaye. Coon sax dinañu ko déglu léegi. Am na woy woo xame ni dañu ko doon fàttaliku sànq. Mu woyoon ko ak Africando ci ay woyam rek. Ci jamono yi nga xam ni mu ngi liggéey ak ñoom Ibrahima Silla, Silla Production. Ca tàng mu ngi àndoon ak ñoom Ñonas Pedro ak woykat yooyu nga xam ne ni ñoo bokk Africando. Ay Medoune Diallo ak ñoom seen. Donc Thione, pour te dire, dimension bi dafa yaatu woon lool. Bu woyee rek nga bëgg. Donc dinañu déglu benn ci woyam dans quelques minutes, muy woy woo xame ni daf ko salsa. Sëy la tëggaatee noonu, xaw na yàgg sax waaye terewul. Bi mu demee ak léegi ñu ngi génne ay archive am. Am na ku ne bërki démb maa ngi koy liir, mu ne vidéo yi yëpp ma gis ci Thione Seck, lu tax bi muy dund kenn génnewu ko? Ma ne ko dee mel noonu bàjjo bi.
Non mais Baye Cheikh.
Dee moo mel noonu.
Baye Cheikh, parce que man gis naa ci am na yoo xam ne yii da ko wax ci jëf ju baax. Boo xam ne bii daf koy coloré ak doomu aadama yi. Waaye buñ dee génne duñu ko génne.
Déedéet.
Dañuy seet la nga dëgg la nga xam ne moom rek moo tënkuwul ci leneen. Ñu dagg loolu génne.
Dee moo mel noonu.
C'est pas normal.
Boo deewee nag ñu génne say yoo xame ni mënoon nañ ko génne sax ca ba ngay dund.
Da nga koy génne ci dundam.
Waaw.
Pour ñeneen ñu comprendre mën a comprendre. Mais dañuy seet rek loo xam ne lii vraiment moo arrangé site ba wala mu arrangé seen Ñu génn muy indi ay safaan.
safaanoo, dëgg la. Dëgg la.
Amul maanaam.
Dëgg la. Dëgg la.
Vraiment man am na yoo xam ne daal dëgg-dëgg man dafa mel ne lu bees tax ci man.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Doguma la mbay, Yàlla bu la Yàlla dog. Gis nga li Pape Cheikh wax dafa am solo. Maanaam dafa wax ne dee moo ni mel. Xam nga tey jii nii bari waay na la nga xamante ni ay nit ñu ngi dund di ko wax mu nekk lu baax luy defar. Tey jii nii booy xool si waxin day mel ni sax intéressé wul nit ñi. Dañ koy xool ni sax puus na waay lii daal nangam, mais bis bu nit ki dëddoo rek ñu commencé ne di ki génn naan moom de doon na wax lu baax, moom de doon na def lu baax. Or que vidéo yi ñuy wax ni yëpp si bi muy dund la amoon.
Dund la ko def.
Donc nit ñi doon nañ ko gis mais duñ ci bàyyi xel. Mais li gën mooy nit ku nekk la muy wax si lu baax ñu koy bàyyi xel di ko jëfe te taxaw si te xam ne comme li nga wax rek, mbër buy bëre dimanche altine tax. Maanaam lu waay di def ëllëg moom moo tax. Te lépp itam dafa nekk la nga xamante ni dañ koy nettali. Mais beneen jàngat bi aussi mooy saa su nekk nañuy waxalante lu baax si bi ñuy dund, di yéenante mbaax si bi ñuy dund, di bëggante, di soppante te Yàlla rek tax. Parce que àdduna amul solo te liñ koy faral di waxee Yàlla na yeex. Ku nekk sa ici repose moom dana am. Te bu boobaa bëgg nga ñu lay waxal la nga xamante ni lu baax la. Kon nit ñi nañuy waxalante lu baax te Yàlla rek tax. Te xamante ni àdduna moom demal ma demal maa ngi ñëw rek la.
Wallaahi.
Maa ngi koy wax léegi naan deewam demu coon bi dafa yéeme ba dafa
Fa bette moom sax dee bett na ko.
Dafa xaw a doy waar.
Moom sax dee bett na ko.
Mais ñëpp mu ngi noonu.
Moom sax dee bett na ko.
Suñu borom moom lu mu def rek moo gën. Fa mu jëm rek Yàlla na doon noflaayam.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla na ko Yàlla fekke ak njëggal ak yërmande. Barke Seydina Muhammad Moom mi nga xamante ni way na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Way wa nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla kañ na ko, bàkk na ko. Wax na nit ñi kan mooy ngën ji mbindeef.
Te waxtaane na ko.
Te waxtaane na ko saa su Waaw, macha Allah.
way na ba way Yàlla. Mu ngoog. Jërëjëf yaa Oustaz, di leen fàttaliwaat ni ñu ngi ànd ak Nescafé, moom la ñuy yeewoo pour être en forme. Donc on vous le conseille ak fu ngeen mënti nekk. Café yi bëri na te wuute, waaye café bu ñëw rek Nescafé nga toppandoo. Moo tax dem di jëli wala jëfandikoo original, ndax roy mënta nuroog pire. Loolu mooy conseil bi. Donc Nescafé depuis 1938 mu ngi ak ñun fii ci Sénégal. Donc Nescafé am na ndimbal njabootan, pot bu ndaw, pot bu moyen, pot bu mag. Am na itam carton boo xamante ne ay stick yu bëri lay def. Boobu ndimbal njaboot la. Boo ko amee sawet, saa yoo xottee rek ba dajji, mën nga am sa dose bu baax. Nu ñun nag dañuy jël sunu dose Nescafé pour être en forme et Nescafé vous souhaite une très bonne journée. Ñu ngi ànd itam ak Pro Mobile. Alors Pro Mobile nag, xam ngeen ni mooy mbégte mi. Buñ ci waxee di ngeen foog ni waxi publicité la ñuy wax, waaye du waxi publicité. Ñun sénégalais dañu bëgg lu ñu moomal suñu bopp. Ci suuf yéen a ngi gis li nga xam ne ni moom la Promobile jagleel leen. Daanaka agence yaa ngi wéy di law fii ci Sénégal. Agence su semaine bi nag mooy agence bu Grand Yoff. Bu dee da ngeen dëkkee Grand Yoff, agence su Promobile bi mu ngi nekk HLM Grand Yoff, lot numéro 4, côté école bi la nekkee. Donc agence bu Grand Yoff bi, pour ñu dëkkee aux alentours, bu ngeen bëggee def seeni abonnement, n'hésitez pas ngeen dem fa directement. Boo dee abonné, d'identité ngay yóbbu wala passeport, nga fay 200, am numéro téléphone ba noppi itam ñu may la crédit bu toll ci 5000 plus 750 MO ci wàllu connexion internet. Ba noppi itam, ngir gën leen bëgg a satisfaire, Promobile mu ngi lancé lii ñu tuddee mbégte fépp. Mbégte fépp nag daf leen di permettre ngeen jënd crédit Promobile quel que soit seen calpe mobile. Ak calpe mobile bu ngeen mënti yor, xam ngeen yi may bëgg a wax. Bu ngeen télécharger application Promobile bi, di ngeen mën a am mbégte fépp. Donc bu ngeen amee mbégte fépp, di ngeen mën a jënd crédit ci bépp opérateur wala ak calpe bu ngeen mënti am grâce ak mbégte fépp bu Promobile. Promobile nag, application bi mu ngi disponible ci fépp fu ñuy télécharger application, Play Store wala App Store. Et puis nga activer forfait bu la neex ci benn clic grâce ak application bi la nga xam ne ni mooy Promobile SN. Bu leen neexee itam ngeen woote ci service client bu Promobile ci 16 75, parce que Promobile, c'est plus qu'une puce. Donc Promobile ci boppam mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Exidex, ñu ngi lay nuyu yow it di la ziar.
Amaguma micro mais.
Ah, amagoo micro. D'accord, ok, on attend ton micro. En attendant que ton micro arrive, en attendant que ton micro arrive, ñu teg woy wi ñu leen tànnal tey. Thione Seck, maa ngi koy annoncé sànq, sëy version salsa, mu àndoon ci à l'époque, rappelez-vous, ak Africando. Voilà, donc quelques pas de salsa wala quelques notes de salsa. Thione Seck, il nous manque déjà. Kenn bëggul woon mu dem, xajoon na fi. Jeng, kaay nuyu ñu, yaa ñu ko tàmmal. Kaay rek Jeng, kaay rek. Maa ngi doon commentaire ci woy wi ñu teg léegi, waaye dafa tombeek ngay romb. Saa yoo rombee nuyu ñu, yaa ñu ko tàmmal. Nuyoo xuus ñibbi. Jeng, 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 Jeng. Waa kay Jeng, ana xale yi? Ana Modou Fall? Jeng, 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 Jeng. Waa kay Jeng, ça va Jeng? Yaa ngi ñibbi nii? Da ngay ñëwaat ci kanam. Ban heure ngay journal? 19h30. Jërëjëf Dieng, noppalul bu baax, dégg nga? Nuyul ñu Modou Fall.
Dieng, jiin bi rafet na de.
Ak maam xëri Dieng de, tubayam ju baax la def. Fatou Dieng ak yiw, et puis elle est très jolie, macha Allah. Xale bu yaru la. Xanaa xamoo yar day tax nga rafet.
Kon de dinaa gën a
Yar day yokku taar. Yar day yokku taar.
Dinaa gën a yaru, Pape.
Gis nga, yaru du génne benn imperfection. Waaw, yar day génne taar. Dëgg la de, du la lëx-lëxee de, dëgg la de.
Ñu ngi nii croiser les bras.
Mu ngoog, yéen de, yéen yaru ngeen sax, mais da ngeen ŋàppaaral te yooyu yëpp day indi problème. Exidex, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di jégalu rek. Di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ñu bokk plateau, di nuyu Coromaan Ndiaye moom su ma kii rek mu xëcc nopp.
Jarul neexal naa ko, téléspectateur da ngay tardé rek.
Waaw, bilaay walaay, wax nga dëgg nag. Mais voilà, donc di nuyu tamit, di nuyu seetaan yëpp. Donc comme ni ñu koy defee, di nuyu tamit El Hadj Assane moom mi nga xamante ne moom moo jógee Mak tan mu karam, donc di ko ñaan rek Yàlla mu yokk ñaan yi. Voilà, donc tamit di nuyu tamit ñëpp ñu ni seetaan. Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee jeudi bu ne. Tey nag dañu ñëw at benn message boo xamee ni benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ramatulaay Comme guddi yi réew mi yëpp ñu ngi ñaan jàmm bu weesoo naqar wi ñu jugee, ñu ànd ceeg jigéen, ndax jigéen tamit baax na ay kàddoom ci société bu ñu tollee diggante jigéen wax, ndax jigéen yaay la. Donc ñu tànn ci benn clipam, donc Ramatulaay moom la leen andi tey, fas yéene ko partage ak téléspectateurs yi message bi nga xamante ne mooy jàmm, mu di ko sàkku ci réew mi, di ko sàkku ci jaam ñëpp. Incha Allah bi ci kanam dina leen ko tegal, Pape Cheikh.
Voilà, donc jàmm ak Ramatoulaye, ce sera une découverte pour ñun ou pour ñu koy doog a gis.
Waaw.
9h55 mooy doog a jot. Bu leen fàtte, dugg nañu ci weer wu jiitu weeru koor. Koor gi daanaka léegi mu yegg si. Weer bi ko jiitu nag moom lañ tuddee weeru Chaabaan. Ci ndimbalu Assane, dañuy ànd ak yéen dem ci njëriñ yi nga xamante ni moo nekk ci weer wi ak digle yi ak yenn ci comportement wala ci ay jëf yoo xam ni boo ko defee ci weer bi mën na laa jëriñ fa Yàlla, oustaz.
Jërëjëf Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, weer bi ñu nekk dafa bokk si weer yi nga xamante ni dañu bari ay ngëneel, muy weeru Chaabaan. Ku ne xam na ne ñu ngi génn si Rajab. Rajab nag buñ ko waxee mooy baraxlu su ma juumul, Chaabaan mooy ndeyu koor, après koor daal dee ñëw su ma juumul. Donc mu nekk weer ba nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala non seulement daf ko def mu nekk weer ba nga xamante ni bu barkeel la, waaye kii mu yebal si ñun muy sangu àdduna ak àllaaxira di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am lu bëree bëri la nga xamante ni daf ñu ko si jàngal. Ndax jël nañ si suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, nee na amul weer bu dul weeru koor boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na si woor lu bari bu ëpp weer bi ñu nekk nga xamante ni moom moo di weeru Chaabaan. Tey jii nii am na ñoo xamante ni dañuy sax di def bu weer wi teroo dañuy woor 15 jours yu njëkk yi wala ñu weer 15 jours yu mujj yi. Lan moo tax? Ngir jéem a tàmmal seen bopp ak seen bakkan ak seen ay organisme ne am na weer ba nga xamante ni mu ngi ñëw te nekk na la nga xamante ni lu ñu war a waajal la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ne ko lan moo tax weer bi nga bari loo siy woor muy weeru Shaabaan, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam dafa tontu mu ne: zaaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan wa huwa shahrun yurfau fihi al amalu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim. Mu ne weer bi dafa nekk weer ba nga xamante ni ñu bëri si nit ñi dañ koy sàggane, maanaam jaamu Yàlla gi war du ñu ko si def, wala koor gi sax si biir weer wi donte la du farata mais sunna la, mais dañ koy xaw a sàggane. Te weer wi mooy weer wi nga xamante ni nee na par exemple sur 12 mois yi weer bi si la jëf yi di yéegi. Mu ne weer bi dañ si yéegal jëf yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li tax ma koy woor mooy comme weer bi dañuy yéegal jëf yi mu jëm si borom bi subhanahu wa taala, dama bëgg bu ñuy yéegal samay jëf mu fekk ma si koor. Comme ça bu demee borom bi subhanahu wa taala mën a gërëm li nga xamante ni moom moo di jëf yi. Moo tax weer bi nga xamante ni moom la ñu nekk nii, yu bëri si yu baax dañ ko si digle. Di saraxe daf si baax, di tudd Yàlla daf si baax, waaye itam di jàng Alquranul Karim daf si baax, waaye itam du si woor, rawatina altine yi ak alxames yi. Ku mënul 15 fan yi nga woor ko, altine bu jot si weer bi ak alxames bu jot si weer bi na nga ko woor, ndax loolu itam day nekk loo xamante ni day dundal sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa am leneen lu mu si wax, mu ne weer wi loo def si bëccëg, guddi gi ñu yéegal ko, loo def si guddi, bu bëccëgee ñu yéegal ko. Ndax dara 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 du tardé, waaye rawatina guddi altine ak li nga xamante ni moom moo di guddi aljuma. Buñ ne guddi altine rek mooy dimanche si guddi, buñ ne guddi aljuma mooy alxames si guddi. Si yoonu sallallahu alayhi wasallam nee na si la ñuy yéegal li nga xam ne moo di dossier yi jox ko borom bi subhanahu wa taala. Ñëpp Yàlla dina leen jéggal ba mu des ñaar ñii. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ki nga xamante ne day bokkaale Yàlla ak ñaar ñi nga xamante ni dañu tong si ak noonoo. Nee na ñooñu tànk jubboowuñu seen ay dossier dañ koy bàyyi en stand by ba ker balaa ñuy ñëw ñu régler seen diggante ak seen problème si kanamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam nee na li si gën a neex, nee na bëccëg bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer bi kon malaaka yi nga xamante ni ñooy liggéey bëccëg si waxin ak malaaka yi nga xamante ni ñooy liggéey guddi si waxin, nee na dañuy daje si àdduna, dañuy daje si kaw suuf di ñaanal ñi nga xamante ñoom ñoo di jaam yi, wala di jël li nga xamante moom moo di jëfi jaam yi di ko noté. Comme nekk weer wa nga xamante ne nii tey jii nii jàppal ne lépp la nga xamante ni si waxin waru la si bëccëgu weeru koor. Bu ma ne waru la si bëccëgu, waxuma ay lekk xi naan xi nangam ak nangam, mais yi nga xamante ni yu bëri la nga xamante ni lu ñu ko si tere la, weer bi itam boo ko mënee mooy tandaku moo gën, parce que déjà di nga tàmmal sa bakkan ne am na luy ñëw te jaadu na nga waajal ko, waaye itam di nga tàmmal sa yaram ne itam am na la nga xamante ni mu ngi ñëw nga waajal ko. Donc itam ku fayul woon sa boru koor ba weer wi ñëw na, Fexeel na nga fay sa boru koor si nu mu gën a gaawee, surtout ñi nga xamante ñoom ñoo di suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne du ñu mën a woor koor gi yëpp. Annulation moom amul, fay rek, ndax àtte bor fay la. Bu fekkente nag am nga ngànt ba.
Amul benn moyen buy permettre ñu annuler la boru koor.
Waaw, foofu xam nga fay.
Boo ci yoree 3 mois, foo koy fayee? Nañ waxante dëgg.
Waaw, xam nga fay bi mën na nekk koor, mën na nekk li nga xam ne moom moo di joxe li nga xamante ni moom moo di fidya. Léegi fidya boobu nag, ça dépend si yow li la dal ba tax mënoo woor. Am na ñi nga xamante ni par exemple bu fekkee ne dafa jigéen ji nga xamante ni ju wonu lor la, mu wóor que ne moom mënul woor te danger la pour moom pour mu woor, kooku boobaa day def li nga xamante ni moom moo di fidya. Mais parce que bu fekkente nag wóor na que ne bu si jógee dina mën a fay, mais des ñoo xamante ni buñ si jógee commencé nàmpal, boo waxee ñu ne du ñu mën a fay, ñoom xam nañ, Yàlla xam nañ. Bu boobaa nag dañuy génne li moom moo di fidya, muy équivalent wu 2 kilos de riz par jour, di ko saraxe. Ceeb ba ngay lekk nag moom ngay saraxe, waaye doo lekk kilo 500 di saraxe kilo 250 wala kilo 150.
Mais mun nañ ko def xaalis, non?
Ah, bien sûr.
Joxe naa ko, kon c'est bon.
Waaw, mais bu fekkente ne mënoo fay, Yàlla xam na. Bu dee mën nga fay, Yàlla xam na.
Yàlla xam na ko.
Waaw, kon jéena comme mënuloo fay rek, fa lillahi alhamdu.
Boo fay ak bëggoo fay bokkul ci oustaz.
Waaw.
Xale yi dañ leen di wax li mën a nekk.
Waaw.
Bu fekkee tubaarkàlla dara jotu la, yaa ngeeg sa jàmmi yaram. Sa nafsu dong nga bëgg a topp ba jël bëgg a jël xaalis.
Déedéet, l'islam waxul loolu.
L'islam bi d'accord, da nga koy wax mu leer.
Waaw. Gar mi nee na, jërëjëf Mbaye. Gar mi nee na mën a fay ak bëgg fay wala bañ a fay ak mën a fay bokkul. Maanaam am ñoo xamante ni mën nañ fay mais duñ ko bëgg. Boo waxee ñu ne koor dafa metti, et pourtant koor ku ne xam na ne si wàllu wér-gu-yaram dafa am la nga xamante ni lu bëri daf koy def si doomu aadama bi. Bëri waaye na ñi nga xam ne dañu am yenn xeeti jàngoro yi, buñ demee dañ leen di digal sax li nga xamante ni moom moo di koor. Moo tax ma ne ku mën a fay sa diggante ak Yàlla yow xam nga, ku mënul fay tamit sa diggante ak Yàlla yow xam nga. Mais bu la wóoree ne mënoo fay nag, am na la na nga xamante ni l'islam moom la la tegal comme alternative.
Oustaz, ku bëgg a fay tam sa diggante Yàlla ak xaalis tam, Yàlla xam na.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw, tonton Gar bi dama bàyyi.
Ah, bëgg yombal yow. Gar bi d'accord naa de, gar bi kii dafa bëgg yombal.
Donc mu ngi noonu si gàttal, Alaaji Baay. Donc loolu daal weer bi daal weer la ba nga xamante ni wu am solo la. Nañ si jaamu Yàlla, nañ siy tudd Yàlla, nañ si def ay istighfar. Ku si mën a woor le maximum possible, nga woor le maximum possible. Waxuñu nga weer woor yi yëpp, waxuñ loolu, waaye boo ko mënee def le maximum possible, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu ay Aïcha radiyallahu anha nee na weer bi mu daan ëpp lu muy woor bu weesoo weeru koor mooy weer wi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy weer wi nga xamante moom moo di weeru Chaabaan. Surtout wax naa ko sànq, ñi amul boru koor nañ ko fay, parce que tamit suñ boo waxee ñu ne man du ma leblante ak Yàlla, Yàlla moom moo ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Bu fekkee ne dafa fekkoon nga am gàllankoor wala ngànt wala jafe-jafe loo xam ne lislaam teggiloon na la koor jamono boobu, boo demee ba mu jàppandi, Yàlla nee na na nga wàññi bés ya nga xamante ni moom nga dogoon, bu koor gi jàllee nga fay ko.
Mais oustaz, dama dégg ñu ne 10 derniers jours weer bi kenn waru si woor.
Déedéet, loolu day man Jànguma ko si sunna de, wax fa dëgg Yàlla.
Loolu amul. D'accord.
Waaw, weer wi yëpp daal laa xamante ni diglew ñu si nga woor lépp, ndax du weeru koor, weeru koor rek mooy farata nga weer woor yëpp. Bu fekkente ne mën nga ko, sa kàttan may na la ko, sa yaram may na la ko, sa wér-gu-yaram itam may na la ko. Mais ay 10 derniers jours yi kenn du ko woor rek. Nee naa la sallallahu alayhi wasallam weer bi moo ëpp li mu doon woor à part weeru koor. Kon woor si day nekk la nga xamante ni lu baax la, Alaaji Baye Cheikh. Kon loolu lañ andi woon tey si li nga xamante ni moom moo di shahru Shaaban bi ñu nekk, di wax ne am na juróom-ñaari dénkaane yi nga xamante ne Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko joxoon ku ñuy wax Abu Zarrin al-Ghifari, ngir mu nekk ka nga xamante ni nit ku exemplaire lay doon si kaw suuf. Nee na ko na nga bëgg ñi nga xamante ni ay miskin lañ, ba pare nga nooy si seen kanam, bu leen jànni, bu leen toroxal, bu leen di ñàkkal personnalité. Mu ne ko booy xool, bul xool yow ñi nga tane, del xool toujours yow ñi nga tane, ndax koo gis am na koo tane. Toujours am na koo tane, mais bul xool yow ñi la féete kaw si waxin di mébét su ma amoon lii, su ma amoon li, mais del sant Yàlla nga xam ne am na ñi nga xamante ni yaa leen tane fuuf.
Thione Seck woyoon na ko.
Waaw kay.
Xoolal bu baax ñi nga tane.
Waaw, te bul xool yow ñi la tane. Beneen bi mu nekk del jokk ak mbokk. Donte la mbokk yi léeg-léeg ñu am ku la def la naqari wala la metti, nee na ngay bës sa xol di jokk li nga xam moom ak mbokk. Bu dem bi possibleul, jëlal sa téléphone ngay saam say mbokk, di leen seet, di leen yër, di xool nu ñu toogee. Waaye itam di wax ne jamono jafe-jafe bu ñëwee, nañuy bari lu ñuy wax laa hawla wala quwwata illa billahi, laa hawla wala quwwata illa billahi. Amul nombre maximum, loo man rek nga def ko sa kem kattan. Beneen bi mooy looy wax na nekk la nga xamante ni dëgg la, bul wax mukk ngir sa bànneexu bakkan. Beneen bi mu ne ko booy jaamu Yàlla, Bul ragal ku la si yëjji wala ku la si xas wala ku la si jéppi si jaamu Yàlla gi, ndax yombul. Waaye itam nee na ko bul xaar si nit ñi dara. Looy yaakaar, yaakaar ko si Yàlla. Bul xaar si doomu aadama yi dara. Ndax tey jii nii bari waaye na ñi nga xamante ni buñ la defalee te gërëmoo leen, ñu ne pourtant day maa ko defal nangam waaye gërëmuma, pourtant day bu dul woon man du am nangam waaye gërëmuma. Waaye itam bul sonal nit ñi sax si woote jox ma, may ma nangam nangam, yooyu yëpp. Sallallahu alayhi wasallam nee na bul xaar si nit ñi dara, ndax boo ko defee rek Yàlla subhanahu wa taala dana lay yëkkati si daraja ya nga xamante ni yu kawee kawe la. Loolu li ñu siy déggee mooy doomu aadama day xam boppam, nit day am personnalité, nit day am li nga xamante ni itam moom moo di dignité. Donc weer wi ñu nekk nag weeru barke la, Yàlla nañu si Yàlla defal barke.
Amin, amin, amin.
Luñ ko si ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla may. Weeru koor bi ñu dëgmal, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko ak jàmm.
Incha Allah.
War ko si jàmm, si bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Lii si ëpp ñu liñ ci war a gën a ñaan rek mooy Yàlla nangul ñu koor gi. Yàlla ñu ko Yàlla nangul. ndax Dégg naa ñu ne benn julli wala benn koor bu la Yàlla nangul rek, loolu moom mooy yow sa àjjana, c'est garanti d'office.
Amin, amin.
Kon Yàlla nañu Yàlla nangul.
Yàlla nañu nangul.
Nangul bépp jullit.
Amin.
Te réew mi Yàlla def si jàmm, Baye Cheikh.
Amin.
Nañuy bari lu ñuy wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ak xasbuna Allahu wa ni'mal wakil, surtout xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Loolu bu ñu koy def rek, borom bi dina wàccee jàmm. Te lépp lu nar a andi fay ay si réew mi, borom bi insha Allahu taala dana ko fànq, ndax waxam du dañ, te moom moo ne woon ñaan leen ma, ma may leen. Kon mu ngi koy ñaan jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira. Yàlla ñu ko Yàlla defal si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Baay Cheikh.
Mu ngoog, jërëjëf yaa Oustaz. Donc ñu ngi ci weer bu am solo, ku ci mën a profité rek profité ci. Bonus moom dafa am solo. Promobile par exemple, saa yu ne day def bonus, da koy maye, da ngay gis ni ñëpp ay njëkkante jëndi crédit pour am bonus. Donc am na règlement bu ñu teg ci diine ji. Yii nag ay bonus la yoo xamante ni ça peut toujours servir. Ku yabu rek profité ci weer wi, moo xam woor ko wala def ci ay ñaan ak wirdu yu am solo yoo xam ne ni mën na jëriñ ñëpp. Donc ñu ngi lay gërëm, Oustaz. Daañ ñëw ci fàttaliku gi léegi nii ak El Hadj Man Mbaye Garmi. En attendant, Jumbo mi ñu àndal bërki démb dañu doon célébrer bis bi ñu jagleel jigéen ñi, jotuñu ko àggali ndax yi fi jot a xew. Tey nag dañuy def rattrapage grâce ak Jumbo mi nga xam ne ni mooy meilleur partenaire u jigéen ñi ci waañ yi, Bijou.
Alors Jumbo, Pape Cheikh, dafa am jigéen yoo xamante ne daf leen jël def leen leader, ku ci mel ni Aji Adja Maman Mariam Mbaye bi nga xamante ne moom chef de vente la fii nii ci région de Dakar. Mu nekk GB Foods nag Sénégal depuis maintenant 3 ans, nekk foofu di bay waaram comme ni ñu ko mën a waxee. Topp nañ ko ci journée am, ñu xool nu muy demee ci biir marché yi, ci boutique yi, ci grande surface yi, di distribuer produits yi nga xamante ne GB Foods ñu ngi koy def, rawatina Jumbo. Mu expliquer ñu un petit peu parcours am, présenté ñu entreprise bi, présenté ñu aussi moom ban liggéey lay def. Mën nañ ko seetaan ñëwaat.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi tudd Mame Marième Mbaye. Maa ngi génnee École supérieure polytechnique de Dakar, fa laa amee sama licence en 2010. Ba ma fa jógee récemment nag laa commencé waat def sama master BM. Maa ngi rejoindre GB Foods Sénégal en 2018, donc maa ngi sama ñetteeli at fii ci GB Foods Sénégal en tant que chef de vente.